Ki nga xamante ne moom moo di Azoura Fall tamit bàyyiwul ba léegi Bah Diakhaté de. Azoura Fall itam ma ngi cay daal di yàq lu mel ni xeme. Am na sax ñu faree côté APR dañ naan Azoura dañ kaa war a jàpp tamit.
Non, Azoura man boo gisee man d'accord ma ak moom ci li muy def. Surtout keroog bi ñuy jàpp waa ji muy wane ne maanaam naan da ngeen dem waxoon naa leen nangam ak nangam. Mel ni yow yaa leen jàppalu. Gis nga ñun amuñu soxlawuñu ay Bah Diakhaté wala ay Suzanne Camara. Xam nga lan la ñu soxla? Ay nit yu nite. Noonu mu defoon noonu dem ci tool yi wane ne nangam. Azoura boobu lañ soxla. Mais soxlawuñu benn Azoura bu arrogant buy wane ne mooy jàpp. Gis nga yenn yi boo ko amoon sax, demal dénoncer ji ko anonymat pare ci. Parce que yow da nga nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ñu lay tudd di tudd Sonko. Loo gën a mën a defar sa comportement ba ku la gis naw projet bi, defal loolu. Affaire du arrogance. Tey nga xam ne maa la gën di mbaam ñaari mbaam. Maa la gën di xaj ñaari xaj. Dañu war a gën a defaraat suñu toogaay. Dëgg nag boo jotee nga xam ne tey da ngeen di wax entre mu nekk ci wàllu politique, war nga mën a xool lépp luy politique. Mais bu waree laal justice, maandu ci. Parce que waruñoo Voilà, nit warul tax xalaat tey ci projet bi fii ñu nekk ñu naan lii ñu def tey président ko def lu wala premier ministre ko def lu wala nangam ak nangam.
Ngay bàyyi justice doxal liggéeyam.
Loolu laa koy soññ rek mu xoolaat toogaay, gën a xoolaat taxawaayam quoi.
Mu bañ a Bañ a dugg ci wàllum justice daal te wéyal rek, ndaxte comme li ñuy wax rek, amaana thème bu boobaa rek ñeneen ñi ci war a dugg ñëpp ñu ci dugg. Mieux vaut rek ñu bàyyi li nga xamante ne moo di la justice sénégalaise daal di tranché, def li nga xamante ne moo di liggéeyam. Ñu koy xaarandi naka ne altine verdict bi fan la fas yéene mujjee. Waaye ki nga xamante ne rek moom moo di Moustapha Diakhaté saa itam ma ngay daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko rek ci ki nga xam ne moo di ndodd Macky Sall, ba sax ñi ngi naan mu ngi ñaaw de. Ki nga xam ne Moustapha Diakhaté appelle les républicains à exclure Macky Sall du parti.
Mais wax na dëgg, loolu mooy fulla ak fayda. Xam nga Moustapha, non, dëggantaan, mais xam nga parti ki ko jiitee du ka ca gën a nekk ki jënd carte parti bi ñoo ci yem.
Waxal waay.
Parti docker ba ca port ak ministre beeg ñëpp ci bokk yam. Gis nga nii mu ko njëkkee nag. Nii bu doon ca njëlbeen nga ba Alioune Badara Cissé di dëggal boppam ak Moustapha Cissé Lo, ci la ñëpp jógoon daal di def lii. Kon Macky Sall du leen yegg fii. Kon Macky Sall buy dem ci élection day am candidat. Mais da leen a foye, dañ koo bàyyi mu jàpp leen di leen foye. Yow ñoo xam ne bi nga nekkee ñoo la wër, surtout ku mel ni Moustapha Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye. Ñoom ñaar amoon nañ lu ñuy perte. Dem teg Alioune Badara Cissé. Bu Macky Sall amee Crédibilité, Alioune Badara Cissé tax am Moubarak Lo.
Ndeysaan, Cissé Lo kenn déggatu ko fenn.
Mais nga daal di jël dëkk bi, képp ku la doppoon, ku baax, ku am fit wala ku am fula nga puus. Andi ñu tekkiwul dara ñoo xam ne nii comme Mass ak sa Farba Ngom gi nga xam ne ku bëgg a gis Macky Sall sax faaw nga jaar ci Farba Ngom. Ñuy yàq xaalisu réew mi, yàq goo xam ne yow da ngeen a àndoon jàppoon ne Abdoulaye Wade ni muy doxalee baaxoon ngeen jëlee ko fi. Mais valeur yooyu bu ñu ko commencé di teggi, mais taxawal dóor ci taabal ji ne stop, waxuñu woon lii. Amaana boo ko waxoon tey Macky Sall du yegg si fii. Mais ku ci Macky Sall mere sax nga wiire dem ci jabar ji di ko neexal. Mais bon, mieux vaut tard que jamais. Man lii mu wax ci laa ànd. Loolu mooy dëgg.
Nañ ko ci dindi.
Macky Sall ñoom dañ koo war a génn ci parti bi dem congrès. Ku ñu jox nga xam ne noonu la. Pourquoi pas Amadou Ba bi nga xam ne moo nekk chef de l'opposition. Te chef de l'opposition statut bu ko gars yi defaree am na lu ciy jóge. Mais ah bon,
Yow xalaatoo Amadou Ba génn foofu dem créer leneen?
Non, man damaa bëggul, damaa bokk ci ñi bëggul parti yi di bari. Xam nga gis nga lu jóg nga toog fenn di nangam, da nga koy toog foofu raag ko xeex ko fa.
Nay néew daal te am njëriñ.
Kan moo la ci gën a légitime? Dem élection jël 30 nangam ak loolu, c'est pas donné à tout le monde de.
Effectivement.
Yow vague bi ay ñoom nu mu tëddi Sonkoy Jomaay ji kuñ gañe daf laa taxay yaafus. Non, dañu war a dem opposé ñi baax ci ñoom laa wax, ñi seen loxo set. Ñu taxaw tey yëlëb leen. Bu dee Amadou Ba loxo setul buñ ko teg. Mais jël nit koo xam ne tey loxoom set na, xaj na nag APR nag nga fay xool ku loxoom set, xaj na da nga sonn bay bëgg a dee.
Am nga yaakaar ñu dem ba jëmmi jamono son excellence et le premier ministre liggéey ak Amadou Ba?
Kan? Kii Amadou Ba.
Waaw.
Mais lan la ñuy liggéey ak moom? Amadou Ba li mu yor alal bu màgg gaawee juddu ba rafetul. Non, jubul.
Bu màgg gaawee juddu ga rafetul.
Non, juddu ba rafet. Non, li may wax nii damay wax comme en tant que parti politique ni mu war a doxee, parce que man gisuma ay maire daal di génn tegaat mouvement wala teg parti ñuy am ay parti politique en plus finir. Loolu laay kii, parce que démocratie bu amee APR am ci yeneen parti, Sénégal day gën a am stabilité. Beneen bi mooy bu ñu amee opposition bu responsable buy opposé normal, mayul régime bi fi nekk dara, day tax rang yi day gën a jub rek.
Day tax da ngay gën a xam ne teg nañ la bët, ngay doxal quoi. Loolu moo tax may wax que ne di œuvrer foofu mu laal, dama ci d'accord, parce que loolu mooy démocratie.
Foofooy fu baax.
Non, bien sûr.
Naka ni alxames, chaque alxames, li nga xamante ne moo di conseil interministériel yi day daal di faral am. Ki nga xamante ne rek moom moo di le professeur Sidi Alpha Ndiaye, daal nañ koy nommé ministre conseiller juridique des DRCAP, adjoint au président. Ki nga xam ne nag moo ko daal di tabb mu di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Looy wax ci loolu?
Ah non, kon bon, sant ci rek. Xam nga dafa am ndomba tànk yoo xam ne dafa soxla ci wetam. Parce que nee naa la Sénégal dafa nekk ci war a jóg yóbbaale Afrique. Loolu Yàlla ci ñun la. Waaw, même bu dul Afrique sax, Afrique de l'Ouest. Maanaam instabilité bi am ci dëkk bi, ay dëkk nit nekk fa di doxal lu antidémocratique, commençant par Ouattara ak yeneen dëkk, Patrice Talon nga xam ne tey moom mooy moo ko gën a fare mag. Mais tey seen der rafetut, kenn ku ci nekk def nga loo xam ne sax der rafetut. Yeneen dëkk yi ay militaire ñoo fa renverser pouvoir. Li tax ñu renverser ko, ay yàqu-yàqu, ay coup d'état institutionnel yu fa am, yooyu yëpp am fi. Tey buñ ne tëll Sénégal ak surtout ni nga xamee ne noonu la ñu fale président Diomaye ak ngor gi nga xam ne moom la premier ministre wane. Tey xooloo lépp nga di ko kii sa bopp pour ne maay jiitu wala nangam. Wane baat bi ñu daan way di ko wax ba naan nit ku ñuul dafa bëgg nguur. Maanaam Sonko mooy ki ko dindi. Te ñun ak ñëpp a yam. Nguur moom am na ñu ko bëgg, am na ñu ci am ngor, am na ñu ci kiiwul. Mais loolu dafay dundal beneen yaakaar. Afrique gépp yéene la. Xoolal ba fan yële bi mu demee Ghana ak Nigéria, li ko ñooñu nga xam ne ay président lañ. Mat ko bàyyi même jiital ko, xam ne ñoom dañoo juumoon. Dañ wala dañ leen a induiroon en erreur. Te loolu du kenn ku dul Ouattara ak Macky Sall, te Macron moo leen ko def loolu. Tey loolu noonu buñ ko jëlee tey, pour man kon président Diomaye dafa war a mën a am benn staff bu nekk ci wetam. Xalaat yi gën a taxaw, parce que li ñuy yor nag du yëfu cuune, te àdduna bi ndëgg sërëx yi ak pakk yi ñu ngi taxaw di ñu xaar. Mais dañ koy surmonter.
Waaw. En tout cas doon na ay kàddu yu am solo rek. Li nga xamante ni moo di conseil interministériel bi nag, chaque alxames day daal di wéy, ñu ciy daal di tabb ñi nga xamante ni rek seen xel dafa màcc lool ci la ñuy yëngu. Ku ci mel ni rek Sidi Alpha Ndiaye nag daañ koy tabb conseil ministre conseiller juridique, mu nekk lu am solo. Waaye ki nga xamante ni rek moo di ministre bi ñu dégg wàllum communication, tey demoon na fële nga xamante ni saa moom moo di ci diwaanu RTS, feggoog ki nga xamante ni rek moom moo di njiit ba di Pape Alé, daal di fay amal ab visite, ndaxte ku wax communication rek ne ministre nag.
Non, macha Allah, xam nga man ministre bi moom ministre bu am taxawaay la nag. War na xool tamit ñu gën a assainir presse bi quoi, parce que presse du caaxaan. Maanaam xool li ci bokk ak li ci bokkul. Ñi nga xam ne dañuy bëgg a taxaw taxawaayu journaliste comme suñ maas gi te duñ ko. Ñu yem ci nekk ay chroniqueur. Xam ne dañ la woo ci benn expertise boo xam ne li nga am la, te loolu tamit culture générale moo koy def. Mais bu demee ba yegg ci traité information ak lu demee noonu, bon, presse bi di ko def ba pare liñ ciy jëlee dim koom muy rogalaat ba ci ndaw ñi quoi. Parce que tamit nga dajeeg Gars yi, voilà, nga dajeeg reporter yi ak conditions yi ñuy liggéeyee ak ni ñu doonee jàmbaar, da ngay xam ne daal ak yi ñuy def yëpp aide à la presse bi war nañ daal teg ay critères yoo xam ne ku ko respecté wut ñu génnee la ci ba keroog nga koy matal.
ku ci nekk di ci gis sa bopp. Macha Allah.
Waaw, non, parce que tamit mën naa taal ab mën naa taalum réew.
Dëgg la.
Day am démocratie nag, mais day am rigueur. Kenn ku nekk wàccoo ak li nga taxaw. Bu dee fi mu demoon nag muy kooku moom, pour man li ma koy ñaanal mooy.